على من علي ولا سوستي له كلها من هدايا مدين على من علي ولا سوستي له كلها من هدايا.
Alxadis assaabihu wal xishroon xanin Nawaas ibni Samaan radiyallahu anhu an nabii sallallahu alayhi wa sallam qaala: albirru njekk xusnul xuluqi mooy rafet jikko, wal ismu bàkkaar nag maa mooy lépp loo xam ne xaaka toq na, maanaam dengi dengi na wala jeexi jaaxa na fii nafsika ci sa bakkan mbaa ci sa xel mbaa ci sa xol. Wa karihta te nga sib an yattaliha bu yëree xale ci moom annaasu nit ña. Rawaahu Muslim. An Nawaas Ibnu Samxaan moo ne yonent bi daa waxoon ne rafet jikko day ëmb na lépp lu di ak mbaax ak lépp luy njekk. Bi ne albirru moom da yóbbaale mboolem xeeti yiw yi, kon nag bu ne albirru xusnul xuluq day wane ne rafet jikko daal xëy na benn la ci yu baax yi, waaye daa mel ne far na ëmb yëpp yëpp. Mu ne nag boo bëggee xàmmee lu baax ak lu bon, man ngaa seet ndegam yow ku jub nga, lépp loo xam ne sa xol dalu ca ngay nattable lu baax laam du lu baax bàyyi ko. Loo xam ne nag sa xol dal na ca, sam xel dal ca, bañoo ku la ko fay, bañoo ku la fekk nga di ko def, jàppal ne loola aw yiw la, lu baax la. Ci takk-takk daal koo xam ne moom ku gëm Yàlla la, ku ragal Yàlla la, ku bari lu muy moytu la, du toq ci xelam te xolam dalu ca rek na ko moytu. Loo xam ne nag yëg na ne xolam ubbiku na ca, bañut koo ca fekk mu di ko def, bañul Yàlla fay ko ko, na jàpp ne loola lu baax la. Waxan waa bi sata bni Maabadin radiyallahu anhu qaala: ataytu dikkaloon naa rasulallahi sallallahu alayhi wa sallam, fa qaala mu ne ma: jiita xanaa dikk nga, tasalu di laaj anil birri walis njekk. Qultu ma ne ko naxam waaw. Qaala mu ne ma: istafti laajal xalbaka sa xol. Albirru njekk maa mooy la nga xamee ne itma an nat dal na ilayhi jëm ci moom an nafsu bakkan ba, watt ma an na te dal ilayhi jëm ci moom alqalbu xol ba. Wal ismu bakkaar nag maa mooy la nga xamee ne xaaka jeexi jaaxana wala deng-dengi na fi nafsi ca bakkan ba, wa taraddada te mu deng-dengi fi sadri ca dënn ba. Wa in aftaaka ak doonte ubbi woon na la annaasu nit ñi, wa aftawka ak doonte ubbi woon nañu la, ubbi la mooy wax la ca loola la ca yoon wax. Xadiisun xasan rawaynaahu nettali nañ ko, maanaam toxal nañ ko rek la bëgg a wax, fii mus nadayil imaamayni Ahmad ibni Hanbal wa Daarimi bi isnaadin xasan. Ku ñu wax Waabisatu moo ne damaa ñëwoon ci yonante bi, mu ne ma waaw xanaa dangaa ñëw di ma laaj lan mooy lu baax ci gàttal. Ma ne ko waaw loolu de moom bëgg naa koo xam. Mu ne ma dangay làmb sa xol bu baax a baax, lépp loo xam ne sa xol dal na ca bañoo ku ko xam ci yow, bañoo Yàlla sa boroom fay la ko, bañoo ko ko nettali, jàppal ne loolee lu baax la. Lépp loo xam nag sa xol dalu ca, yaa nga ci jeexi jaaxa di déng déng naa lii baax naam baaxut, dara laam du dara, dalal di sori loola, jàpp ne du aw yiw. Donte nag ñi amu xam ci yoon ña nga lay wax naa la lii ayut ayut, lii nangam ak nangam, yow daal ndegam ku gëm Yàlla nga, ku ragal Yàlla nga, ku bari looy ba xel Yàlla nga, Loo xam ne sa xel dalu ca rek sori ko, donte sax nañ la loolu dara nekku ca, ndax daa am yoo xam ne ki lay ubbi moom ci shariha xamut sa xol, lam gis rek téere yi rëdd ko ak na nga ko ko waxee rek noonu lay tontoo. Man naam sax mu tontu la waaye falal loo xam ne bu doon moom ci boppam dana ko diisal ci boppam, waaye nag du ko diisal ci ku ñëw di ko laaj, rawante ne yow na nga ko laaje ak na nga ko ko waxee. Man naam mu tontoo la nu bokkut ak bu doon boppam mbaa keneen ñëwoon waxe ko ko neneen. Teewul nag mënees naa takk ne moom loo umpale ci wàllu yoonu lislaam seet seet xamoo ci lu wóor, mën ngaa fekk koo xam ne xam na te maandu nga laaj ko lam la ca wax nga jàpp ca loola. Boo ko defee rek def nga la la war, sa jaan wàcc na. Li mu ne noon ko toxale ci musnadu Ahmad ibn Hanbal ak ad-Daarimi te isnaad ba rafet na. Ahmad ibn Hanbal ngi bokk ci borom yéen ci ngir yi, kilifa gu ràññu ko woon la lool lool. Musnadam boobu nee nañ indi na ci lu mat 40,000 addis te da koo tànn. Xawoon naa gudd fan nag, bi muy génn àdduna amoon na 77 at. Ñu baree bari jànge nañ ci moom ba ci al-Buxaari ak Muslim ak Abu Dawud ñëpp daanañ jàng ci moom. Ad-Daarimi itam nag kilifa gu mag la ba tey, Muslim nettali na jëlee ci moom, Abu Dawud ak ñeneen niki at-Tirmisi ba tey noonu. Alxadiisu attaaminu wal hishroon, li muy hadis bi tolloog ci lim bi.